Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Léegi kër ga incha Allah.
Ay Juga Dia loo ma waxoon.
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Ikaku de waxal naa la.
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba. Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikh. Billahi bi yaa fi ne.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg. Sa waxoon nga combat bi du yàgg. Fan nga ko tegoon?
Billahi wallahi. Amin, amin, barke Serigne Touba. Amin, amin, barke Serigne Touba. Sant nañ bu baax a baax.
Allo Demba War.
Bu baax.
Sa Touba.
Dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow. Ah, yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa ne bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba.
Waxoon nga ne gune du la yab.
Xamul rek xamoo ko. Waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waaye mën a wax.
Waaw.
New naa la tey jii la 5. Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk. Grand, da nga ne woon Ama Baldé. Waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon? Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar.
Ndeysaan.
Serigne Touba daf ma koo dénk. Man du ma ragal, barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma
Tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb.
Jërëjëf.
Sa sama xarit.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am lu ma suñu borom may. Déggoo ma de. 10 combats. Grand Iba Kane. Darajay Maam Marema Sey. Borom daaru Noreyni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama. Ci bëre, ci xeex. Yow grand xam nga Modou. Yaa ko yar, yaa ko débuté. Luy loolu.
Dëgg la.
Bu dee bëre, moo da koy lekk. Bu dee xeex, bàyyi ko Modou. Mystique lañ yaakaar. Dama ne xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Takkul wëñ.
Mais fu ñu fàtte Yàlla. Rabbi sama waat wa maa
Wallahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def, indi Modou mu daan. Lépp Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lépp Yàlla
la. Saa lan nga dundee ndam li tey? Yow la. Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax. Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan. Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu ngi gërëm Père Dogal?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh eh, lan la?
Li daan mbër mi ñëw kii benn. Barke Sëñ
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Dëgg la.
Ama Baldé,
Allez.
Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Mieux que Yékini, mieux que tout le monde. Vive Modou!
Vive Modou.
Modou
Lo! Couronne bi nelaw na Parcelles. Mami Sakho.
Yàlla rek a fi nekk. Lu dul Yàlla.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet, xol yëpp ànd sell, ñu bokk lépp. Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñu ci 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, di leen ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Eh Ibulaay. Eh laaj Pythagore.
Mais jaajëf.
Looy wax?
Waaw, mais Iba, kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Comme ni ma la wax rek.
Ah, lu tax nga ne damaa xam lamb?
Xam nga lu tax may ne da nga xam lamb?
Waaw.
Dama déglu sa benn interview ak benn waay.
Waaw.
Nga wax ko loo xamante ni ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Loolu la.
Yàlla nag moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla may nañu ndam.
Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay lamb, yow yaay lamb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Benn affaire. Ama Baldé.
Waaw.
Dafa respecté wul Modou. Xamul ku muy bëreel.
Waaw.
Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
Dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw.
Moo ko ëpp physique.
Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Ëpp ko xaalis.
Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
Dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko.
Waaw.
Boo ko respecté wul doo ko daan.
Dëgg la.
En plus li nga gën a trompé. Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom. Boo xoolee Modou amul lan lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama. Te pare naa moom duma na ko daan.
Pikine, mbëru Pikine du ñu daan.
Mbëru Pikine Ndeysaan.
Mbëru Pikine du ñu daan. Ñoo mën, ñoo ba doole. Pikine mbër du ñu fa daan. Boy Niang moo des.
Boy Niang des.
Ñëpp
Foore ko dañ kontaan bi rek.
Ah.
Pikine dañ màggee jàngee bëre. Pikine dañ jàngee bëre.
Ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego, ñun Modou la ñuy topp. Takkul, naanul, diwul. Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom. Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam. Ñun stress boobu rek lañ amoon. Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun.
Ndeysaan.
Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo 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 le double roi des arènes. Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Waaw, warul doon.
Pour une première fois, monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Pour une première fois. Modou Lo ngi noonu. Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Le roi des arènes.
Fay naa la.
Ak looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom. Bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad. Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma baar. Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom. Li nekk ci moom nekku ci. Barke Alxuraan.
Merci. Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa?
Loolu du waxu léegi.
Papis, looy wax ci victoire bi bokk? Papis.
Modou
Papis.
Modou, loo wax ci bëre bi? Waaw, bàyyi ma wax.
Ndox ndox.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk. Bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndam. Lu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Lii rek moom
Ndox bi, ndox bi, ndox bi,
ndox gën a neex moom.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, moo doon wax lu am solo. Baba, baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek.
Waaw.
Ñoom.
Waaw.
Di jiitu moom. Modou Fall ma yëpp. Ak suñu mbokk yi ñoom Papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Deselu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Yow keneen roo mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi lamb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.